الله أكبر، الله.
Xam Sa Diine TV Gandiaye, la voix de l'islam, la voix de l'islam.
الله أكبر.
Quand l'ignorance se gangrène, elle s'engraine, elle s'engraine. Xam Sa Diine TV Gandiaye, baatuk l'islam, mag ñi ak ndaw ñi di ci gis seen bopp. Xam Sa Diine TV Gandiaye, la voix de l'islam saute très haut. La voix de l'islam saute très haut.
إله إلا الله.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Ñu ngi ñëwaat ci suñ leçon fiq bi. Comme niñ koy faral di waxe toujours rek, balaa ñoo commencé, waxtaan nañ ci faratay julli yi, wax nañ ci sunuy dëgër yi, wax nañ ci sunuy oyof yi, wax nañ ci ngëneel yi, wax nañ ci yiñ sopp, wax nañ ci yiñ sib, wax nañ ci yi koy yàq, wax nañ wax yi ban dimension la yor ci julli, jëf yi ban dimension la yor ci julli, dabaatal, rukkoo, ba egsi nañ nag ci soo juumee ci biir julli gi, nan nga koy réparé. Foofu nag ñu defoon 12 questions yoo xam ne dañ ko lancé woon pour ñu tontu ci, waaye malheureusement kenn nit rek moo ci tontu, muy monsieur Faye. Faye maintenant moom laa ci jot réponse am, mu tontu ci lu bari nag. Wax dëgg Yàlla, tuuti rek la ci échappé, waaye jotaatuma yeneen tontu, waaye tontu bi amoon na ci solo ba ñu confirmer affaire boobule. Su ko defee nag, noonu mooy suma système ci wàllu réparation yi. Damay poser question bi, xaar. Su fekkee nag léegi ñëw nañ lu yàgg, su ma ñëwaatee tontu ko. Tey jii tontu lay doon, incha Allah. Première question mi ngi nekkoon koo xam ne wàññi na sunna bu dëgër, lan la koy réparer? Lu demee nekk saar bi nekk ci ginnaaw Fatiha. Ñu njëkk ci boobu. Man kat damay egsi rek daal di kàbbar te maa ngi julli suba. Allahu akbar, bismillahi rahmani rahim, alhamdulillahi rabbil alamin, arrahmani rahim, maliki yawmi ddin, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, ihdina sirata almustaqim, sirata allazina an'amta alayhim, ghayri almaghdubi alayhim wala ddallin, amin. Allahu akbar. Fii ma fàttaliku ni man kat Fatiha kese la jàng te julli suba la wala julli tisbaar la wala julli takusaan wala julli timis la, waroon naa ci teg saar. Après fii léegi kon bàyyi naa saar ba, te saar ba sunna bu dëgër la, damay siggi rek daal di continuer suma julli. Su fekkoon farata laa bàyyi woon, fii damay reprendre, mais comme que bàyyi woon, comme que sunna la bu dëgër, amoo droit bàyyi sunna di entamer farata. Léegi kon kooku dama koy téye suma loxo, saar bi dama koy téye suma loxo, xam ne bàyyi naa ko. Su ma siggee damay continuer rek suma julli, daal di sujjóot, daal di siggi ba noppi nag sujjóotaat, daal di jóg taxaw. Su ma jógee taxaw, daal di jàngat Fatiha ak saar. Donc kon bu njëkk ba am na Fatiha mais amul saar, mais bii am na Fatiha am saar. Su ko defee ma continuer suma julli. Léegi nag kon julli gi am na lu mu manqué. Lan la manqué? Saar bi topp ci Fatiha jotuma kon jàng ci première rakk. Damay continuer suma julli. Su ma rukkooy ba siggi ba sujjóot première, siggi, daal di sujjóotaat, siggi, toog, daal di taaya. Balaa maa wax asalaamaaleykum nag, ci lay sujjóotaat. Kooku lañ tuddee avant sëlmal, qabla salaam, ndax dama wàññi. Soo wàññee balaa ngaa sëlm, da ngay wàññi gaaw julli gi, da ngay wàññi sujjóot ji, da nga koy anticiper. Su ko defee kon su ma taayaa ba salaamaaleykum def, du ma wax salaamaaleykum, damay sujjóotaat, siggi, daal di sujjóotaat, siggi, daal di taayawaat, sëlmal. Am na nag ci boroom xam-xam yi nee nañ deuxième bi bu la neexee bañ a taaya, waaye am na ci ñoo xam ne nee nañ da ngay taayawaat, waaye boo ci def baax na, yàqul julli gi. Su ko defee en tout cas, comme que bàyyi naa saar bi topp ci Fatiha, maa ngi koy remplacer ñaari sujjóot yoo xam ne dama koy def balaa maa sëlmal.
Balaa maa sëlmal laa koy def. Kon ni ma defee ci su ma bàyyi woon saar, su ma bàyyi woon toog, kon mi nga su ma bàyyee saar bi topp ci Faatiha, parce que ko sunna dëgër la. Wala boog ma bàyyi woon wax ci kaw. Par exemple, ma ñëw di julli suba, egsi rek ñëw ni allahu akbar, fàtte naa de, egsi rek te su ci kaw laa war a wax rek, ma egsi rek commencé daal di téye suma oom, suma xel ni eh yow suba nga doon julli, da nga waroon wax ci kaw. Su ma siggee du ma jàngaat parce que sunna bu dëgër la, damay continuer rek. Waaye ma xam ne kon bàyyi naa wax ci kaw, wax naa ndànk ci fu ma waroon waxee ci kaw, maa ngi waroon wax ci kaw, wax ndànk. Donc kon foofu ndax dama wàññi wala dama yokk? Su ma waxee ci kaw ndax dama yokk wala dama wàññi? Dama yokk. Waaye su fekkee dama waroon wax ci kaw ma wax ndànk, nan laa def? Wàññi. Kon léegi foofu damaa wàññi. Foofu maa ngi waroon wax ci kaw, wax ndànk, kon wàññi naa, wàññi naa wax ci kaw. Kon kooku dama ko sujjóotal. Su ko defee kooku itam damay julli ba comme ni ma def léegi, su ma demee ba sëlmal des, ma sujjóotaat ñaari sujjóot, daal di taaye sëlmal. Kon du ma siggiwaat naan dama waroon wax ci kaw, commencé waat ko jàng, déedéet, parce que jeex na. Kon sunna bu dëgër la, sunna bu dëgër kenn du ko rattrapé, non, parce que yaa ngi entamé farata. Kon sunna bu dëgër soo ko bàyyee, soo xasee ba rukkoo rek pare nga ci, da ngay continuer rek, soo paree sujjóot remplacer ak sujjóot. Wala boo nga xam ne dafa nekkoon taay bu njëkk wala taay ñaareel, def naa ñaari rakka. Su ko defee su ma defee ñaari rakka, def naa def nii, def nii, def nii, jóg, muy suma première rakka, muy suma première rakka. Ma jàngaat Fatiha ak saar. Par exemple timis laa julli wala tisbaar, ma jàngaat suma Fatiha ak saar, ma def nii, daal di rukkoo, daal di siggi, daal di sujjóot, daal di siggi, sujjóotaat. Normalement fii dama war a toog taaye parce que dama def deux rakka, waaye ma fàtte ko, daal di jóg. Léegi nag su fekkee nga xam ne su ma oom yi rek ñoo jógagum nii, su ma loxo jógagul, ma fàttaliku ko, dara xewul, dama koy delloowaat rek ma toog, dara xewul. Waaye nag su ma xasee ba ekkati ñaari oom yi, ñaari loxo yi jóg, jeex na. Kon léegi bàyyi naa toogaay boobu. Li gën bul delluwaat di toogi, continuer rek, nga jàpp ne wàññi nga toogaay ba. Su defee da ngay enchaîner ba balaa ngaa sëlmal nga sujjóot ñaar sujjóot, ndax toogaay boobu nga xam ni moom nga bàyyi. Léegi nag question bi mooy su fekkoon bi dama jóg ba noppi nag fàttali ko rek dem toogaat, kon léegi damay sujjóot après sëlmal. Bu njëkk bi yaa ngi sujjóot balaa ngaa sëlmal ndax da nga wàññi toogaay bi, kon balaa ngaa sëlmal ngay taayewaat sëlmal. Waaye su fekkee damay jóg ba noppi daal di toogaat, kon jóg beeg toogaay bi lu yokk ci julli gi la, kon damay dem ba sëlmal doog a sujjóot ñaari sujjóot. Donc kon mi ngokk. Wala boo nga xam ni dama sëgg ni allahu akbar rek daal di siggi noppi, kooku am na ñoo xam ne boole nañ ko muy sami allahu liman hamidahu. Comme que waxoo ko, soo demee kooku ñu bëri ci borom xam-xam yi nee nañ kooku bokk na ci sunna yu dëgër yi, bokk na ci sunna yu dëgër yi, kon na ko sujjóotal. Am na ci ñoo xam ne nee nañ bàyyi benn bi rek du tax nga sujjóot, mais nga bàyyi ci lu ëpp benn, yow yaay seet ki nga ci àndal. Wala bokk nga bàyyi woon allahu akbar, allahu akbar, allahu akbar, allahu akbar, sami allahu liman, allahu akbar, allahu akbar, allahu akbar, allahu akbar, yooyu soo bàyyee yëpp da nga koy sujjóotal. Mais nag soo bàyyi, su fekkee lekk quelque rek nga si bàyyi, doo ko sujjóotal. Donc kon sunna bu dëgër soo ko bàyyee doo ko rattrapé, mais da ngay continuer sa julli. Soo paree balaa ngaa sëlmal nga taayewaat sëlmal. Kooku boobu leer na. Léegi deuxième bi mooy kan mooy lan mooy atte koo xam ne dafa def troisième sujjóot, tout ça troisième sujjóot. Comme dina mel ne ki nga def nii, bi ma ñëwee daal def premier sujjóot, daal di siggi, defaat deuxième sujjóot, daal di siggi, xanaa sujjóot ji jeex na, mu ñëwaat defaat troisième sujjóot. Troisième sujjóot bii nag su fekkee maa ko tey, suma julli gi yàqu na, c'est bon, ma jóg dem. Su fekkee maa ko tey, julli gi yàqu na. Waaye su fekkee ne dama juum nag def troisième sujjóot, sujjóot, siggi, sujjóotaat, siggi, ba noppi nag sujjóotaat encore, siggiwaat, muy ñetti sujjóot, mais tey ma ko, Da ngay enchaîner sa julli. Soo paree nga sujjóot après sëlmal, parce que troisième sujjóot bi yokk la. Soo yokkee da ngay sëlmal ba noppi doogee taayewaat, daal di sujjóot ak ñaar sujjóot, taayewaat, sëlmal. Donc kon soo yokk troisième sujjóot, kon da nga koy sujjóotal, da nga koy sujjóotal. Léegi kon su fekkee def nga trois sujjóot, kon soo ko teyee sa julli yàqu na, waaye soo juumee après nag léegi da nga koy sujjóotal. Léegi lan mooy àtte koo xam ne dafa dolli rakk ci julleem te réparé taxul? Lan mooy dolli rakk te réparé taxul? Lan mooy dolli rakk te réparé tax? Lu demee ni ki man premier rakk bi dama ñëw jàng extrait, jàng xolance bi fa laxi, fàtte fatiha, téye suma óom, siggi, daal di continuer ba noppi ba jógaat ba defaat deuxième rakk bi. Yaa ngi gis fa fàttaliku ni man kat jànguma fatiha, jànguma fatiha. Ah non, jànguma fatiha. Comme que jànguma fatiha, kon rakk boobu baaxul. Kon deuxième bi lay pousse mu nekk première, mu ñëwaat indi deuxième, troisième, quatrième. Kon ñaata rakk laa nar a julli? Cinq rakk su fekkee tisbaar la, parce que bu njëkk bi baaxul. Kon kooku mooy dolli naa rakk mais réparé tax. Waaye nag su fekkee nga xam ne da nga ko def te réparé taxul, nga xam da nga julli timis la, nga julli quatre rakka, su fekkee yaa ko tey sa julli yàqu na. Waaye su fekkee teyoo ko, su fekkee teyoo ko, kon da nga yokkaat ci julli gi benn rakk bu ci bokkul, kon da ko sujjóotal. Kon ñu seetaan publicité ñëwaat. Waaw, gannaaw publicité bi kon ñu continuer waat. Ñu ngi emoon ci fi ñu wax ni su fekkee dolli nga benn ràkka ci julli, soo ko teyee julli gi yàqu na. Soo juumee nag dangay yokk ràkka, kon na ko sujjóotal après sëlmal. Waaye su fekkee nga xam ne pour réparer tax, amul dara nekku ci. Léegi lan mooy atte koo xam ni bi muy kàbbar ekkatiwul loxoom, dafa egsi rek allahu akbar, allahu akbar, ashhadu an la ilaha illallah, ashhadu anna Muhammadan, daal di liqaam. Bi mu paree rek daal di ne allahu akbar saa mu ekkati ay loxoom. Léegi kooku lan mooy atteem? Kooku atteem dara nekku ci, ndax ekkati loxo bi di ngëneel la. Soo ko defee baax na, soo ko deful baax na. Soo reppee nag bàyyi ekkati loxo bi tax nga sujjóot, julli gi yàqu na. Ngëneel kenn du ko sujjóotal, ku sujjóotal ngëneel sa julli yàqu na. Moo tax xàmme point yi lu am solo la. Ngëneel yi 20, 21 point la. Boo ci yàq, boo ci bàyyi nag tax nga ni bàyyi naa, damaa wàññi, daal di koy sujjóotal, na nga xam ne sa julli yàqu na. Ekkati loxo bi ngëneel rek la. Soo ko bàyyi woon bañ koo def dara nekku ci, soo ko sujjóotalee sa julli yàqu na. Donc kon képp ko ekkatiwul loxoom ci bi muy kàbbar dara nekku ci, waaye nag nga def ko moom ngëneel la. Léegi lan mooy àtte koo xam dafay sikk ndax mi ngi ci deuxième rakka wala mi ngi ci premier rakka wala mi ngi ci deuxième rakka? Kooku kon lii lay dem, maanaam ñëw naa ne allahu akbar, daal di tari, def sama premier rakka, daal di siggi, daal di sujjóot ñaari sujjóot, daal di siggi, mi ngoog, daal di jugaat taxaw, commencé waat jàng. Jàng kooku mi ngi dal ñaari ñiy jël saar yu guddi yu guddoo gudd. Moo commencé waat tari, commencé bàqara, alif laam miim zaalikal kitaab talalala, ba yàgg man ne waa man sax ci première la rakk laa nekk wala ci deuxième rakk laa nekk? Xamatoo ndax yaa ngi ci première rakk wala yaa ngi ci deuxième rakk. Kooku islam nee na Jàppal ni neel kon yaa ngi ci première rakka, nga compter ko comme première, nga compter ko comme première. Foo sikke rek, ndax ñaar la wala ñett, neel ñaar la, ndax ñett la wala ñeent, neel ñett la, ndax loolu la. Soo cité rek, jëlal bi gën a tuuti. Comme que yaa ngi naan ndax première wala deuxième, neel première la. Après nga continuer si julli. Soo paree nga sujjóot après sëlmal, ndax mën na am yokk nga. Kooku moom loolu noonu lañ koy réparer, parce que comme que warut la, yow risquel nga indi beneen rakk encore. Loolu la. Waaye soo paree na nga sujjóot après sëlmal. Bi nga sëlmalee ba noppi, nga taayewaat, daal di nga sujjóotaat ñaar sujjóot, taaye, sëlmal. Su fekkee da nga yokk, baax na. Su fekkee yokkuloo it, yow góorgóorlu nga. Loolu mooy li nga xam ne moom lañ la sant. Donc kon koo xam ne mi ngi douter ndax mi ngi ci première rakk wala mi ngi ci deuxième rakk, li atte bi mooy na ni maa ngi ci première rakk, mu indiwaat beneen, su paree mu sujjóot après sëlmal. Loolu la. Léegi nag, lan mooy atte koo xam ni dafa fàttaliku benn farata ci rakk bu njëkk ba, te fekk mi ngi ko fàttaliku ci deuxième rakka? Par exemple, ma ñëw rek fàtte fatiha, moom ci farata la bokk. May se bismillahi rahmaani, alhamdulillahi rabbil alamin, rahmaani, maliki yawmi din, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Donc bi ma dawalee ba noppi rek, daal di def première rakka, daal di bàyyi fatiha, wala ma bàyyi ruku, wala ma bàyyi sujjóot ci première rakka bi. Bon, bi ma ñëwee ba dëpp sama ñaari jët, jóg taxaw. Bi ma ñëwee taxaw ni man rakk bi paase bàyyi jànguma ci fatiha, wala rakk bi paase rukuwuma, wala rakk bi paase sujjóotuma. Kon nooy def? Kon léegi da ngay éliminer boobu, nga xëcc bi muy un. Daanaka mook bii ci kaw ne ñoo xaw a niroo. Soo bàyyee rakk, yaa ngi gis, soo fàttee rakka, kooku da nga naan matut. Su fekkee farata nga bàyyi, benn farata ci farata yi, te waxoon nañ ko muy 16 points, kooku itam comme ni ngay réparé bi ngay réparé. Kon comme que fàtte nga ko ba dugg ci deuxième rakka, léegi sànnil bu njëkk ba, deuxième bi mooy nekk première, parce que bu njëkk bi dafa manqué farata. Ngoog. Kon léegi moom ngay def mu nekk première. Léegi nag mu am ñaari point yi ci am. Su fekkee yaa ngi ko fàttaliku ci deuxième rakka, te boobu rukkoo woo, téyegoo sa oom, amul problème. Léegi da ngay pousse deuxième boobu rek ni mooy, da ngay pousse bu njëkk ba, da ngay pousse deuxième bi ni mooy un, parce que bu njëkk bi yàqu na. Nga daal di ñëw def nii, daal di siggi. Soo ñëwee fii, daal di sujjóot, siggi, daal di sujjóotaat. Su fekkoon rakk bu yàquwul woon, fii da ngay toog, waaye comme que rakk bu njëkk bi yàqu na, da ngay jóg, parce que compté ne bii kon moo waroon nekk troisième rakk su fekkoon rakk bi la yàquwul, waaye comme que yàqu na, kon bii mooy deuxième. Nga jógaat, jàngaat Fatiha ak saar, ndax mooy deuxième rakk. Kooku yaa ngi ko fàttaliku bi nga xam ne troisième bi fasoogul. Kon léegi nooy def? Da ngay pousse bële rek. Soo ñëwaatee, deuxième bi ngay def première, Fatiha ak saar, troisième bi ñëw nga def ko Fatiha ak saar, ndax mooy nekk deuxième rakk. Nga continuer sa julli. Soo paree nga sujjóot après sëlmal, parce que am na boo sànni te loolu bokk. Léegi nag lan mooy problème mu léegi nag? Da nga bàyyi, da nga fàtte farata bi ci deuxième rakka bi, mais boobu troisième bi fasoogul. Xam nga bële yaa ngi ko bàyyi ci bu njëkk ba, mais yaa ngi fàtte bi ci deuxième bi, da ngay pousse rek. Bii yaa ngi ko fàtte ci deuxième bi, fàttaliku ko ci troisième bi, mais troisième bi boobu fasoogul. Par exemple, ñëw naa ni allahu akbar, bismillahi rahmani rahim, alhamdulillahi rabbil alamin, rahmani, non, non, extrait ne bismillahi rahmani rahim, qul huwa allahu ahad, allahu samad, lam yalid walam yulad, walam yakun lahu kufuwan ahad, daal di téye suma oom. Fii su ma fàttalikoo ni man jàngaguma fatiha, bàyyi naa farata, amul problème, ma siggi, ma jàngaat ko. Waaye nag su ma ko fàttalikuwul, bon, maa ngi ko fàttaliku, ma ñëw def nii, daal di toog, defaat, daal di jóg. Taxul ma fàttaliku ko de, fàttalikuwuma ko. Ma ñëw jàng fatiha ak saar.
Yaa ngi Fatiha ak saar, fàttaliku ma ko, ma téye suma oom, siggi, dëppaat suma jë nii, siggi, dëpp suma jë, siggi, toog, parce que pour man maa ngi suma deuxième rakka. Mais fàttaliku ma ni bu njëkk bi bàyyi naa rukkoo wala bàyyi naa sujjóot wala bàyyi naa Fatiha. Bi ma taayee ba noppi, daal di jóg taxaw. Bi ma jógee taxaw rek, fàttaliku ni man kat rukkoowuma wala man sujjóotuma wala man jànguma Fatiha. Fii laa ko fàttaliku, te boobu troisième bi fasoogul. Kon fii damay jàngaat Fatiha ak saar, éliminé bu njëkk ba, parce que yaa ngi ko fàttaliku ci boo xam ne mën nga ko remplacer, fay ko paaseegul. Moo tax léegi fii nan lay def? Damay fii Fatiha kese laa waroon jàng parce que mooy troisième rakka bi, waaye comme que fàttaliku naa ko te téeguma, damay jàng Fatiha ak saar, sànni bu njëkk ba. Loolu la, sànni bu njëkk ba, daal di def bii deuxième. Su ma ñëwaatee dem toogaat encore. Xam nga toogoon naa, mais damay toogaat encore ba noppi jógaat, ñëw indi Fatiha kese, ñëw indi, demaat, ñëw indi Fatiha kese encore, yeneen ñaari Fatiha, mu jeex, ma sëlmal. Su ma paree nag sujjóot après sëlmal, parce que soo xoolee sànni naa rakk te itam toog naa fi. Yooyu yëpp dolleeku la. Léegi nag kon cas boobu jeex na. Mais bii nag même chose la, dama fàtte farata, mais kañ laa ko fàttaliku? Bi troisième bi façon. Kooku nag pour ñu wax ko, kon dañuy jëlaat beneen publicité, incha Allah, su ñëwaatee eggali ko. Léegi nag ñu ngi egsi ci mi ngi fàttaliku farata bi ci ñaareelu rakk bi, ci ginnaaw bi troisième bi fasoo. Ginnaaw bi troisième bi fasoo, yaa ngi gis, te quatrième bi fasoogul, diggante boobu la ko fàttaliku. Léegi mu def na ni wëlbatu ko, fàtte troisième bi fasu na, daal di siggi, troisième bi fasu na, mu fàttaliku ni bàyyi na farata, nga xam ne ci troisième bi la ko fàttalikoo, te boobu quatrième bi fasoogul. Kon nu muy def? Troisième boobu lay pousse, def ko deuxième. Léegi su fekkee mi ngi ko fàttaliku ci ginnaaw bi nga xam ne quatrième bi fasu na, ginnaaw bi quatrième bi fasoo te sëlmalagul, kon quatrième boobu lay pousse, def ko troisième. Mi ngoog. Su fekkee nag léegi fàttaliku ko nag ba quatrième bi fasu ba mu sëlmal, su sëlmalee rek daal di koy fàttaliku, kon nu muy def? Kon léegi day jóg rek enchaîner. Par exemple ñëw ba ci quatrième bi, mu ne allahu akbar, allahu akbar, ba allahu akbar, ni allahu akbar, daal di taay rek ni salaamaaleykum rek, fàttaliku ni moom kat am na benn rakk boo xam ne baaxul parce que bàyyi na ci farata. Noonu immédiatement day jóg ak kàbbar ne allahu akbar. Léegi daal di indi quatrième bi, daal di wàcc taay sëlmal. Su paree yooyu yëpp, su paree day sujjóot après sëlmal, ndax yooyu yëpp ay dolli la. Kon lii moo nekk réponse yi nga xam ne ni mooy question yi nga xam ne moom lañ laajoon. Ñu bàyyi ko xel bu baax, xam ne ubbi nañ buntu réparation yi. Soo juumee ci biir julli, nan nga koy réparer? Yu am solo la. Kon fii la ñuy tàggoog yéen. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Allahu akbar, Allahu
Xam Sa Diine TV Gandiaye, la voix de l'islam. La voix de l'islam.
Allahu akbar.
Quand l'ignorance se gangrène, elle s'engraine. Elle s'engraine. Xam Sa Diine TV Gandiaye, baatuk l'islam, mag ñi ak ndaw ñi di ci gis seen bopp. Xam Sa Diine TV Gandiaye, la voix de l'islam saute très haut. La voix de l'islam.